Faslun lee bunt la fil xaj ci xaj. Day ñëw wax ci aj. Faraidul xaj, faratay xaj, arba'u ñeent la leen fa ñoom. Kon faratay aj nañ jàpp ne ñeent la. Fan niyat bi ci njëkk mooy yéene. Fan niyat yéene al ula bu njëkk ba xalaamaa ca la nga xam ne yushrahu yéene def na ko. Summa tawaafu topp wër lil ifaada ñeel ifaada, tawaaful ifaada mooy wër kaaba ga dëkk. I'dud limal saaniyatan ñaareel ba laxaa ñeel ko bi xeyri faral ci lu dul njuumte. Kon wër kaaba ga mooy ñaareel. Wa sax yu naag suñuy dox bayna safa diggante safa wal marwa ak marwa. Saalisatul maadud mooy ñetteel lim ba duna mireet ci lu dul werante. Dox safa ak marwa mooy ñetteel bi. Summal wuquufu topp taxaw lii ñeel ma istami diglul ba arafa ci arafa. Rabiatu arba ak ñeenteel ñeent yi ku nekkal daa maarifat di borom xam. Kon taxawaay arafa mooy ñeenteel bi. Yéene wër kaaba ga, dox safa marwa ak taxawaay ba. Fasl lee bunt la fii sunan yi ci ay sunnam. Sunan ay sunnam baawun 12, baawun mooy 12. Ata boo xam ne dikk na mu waxada muy lu ñu wéetal. Min baadi yaa ci ginnaaw yaa taatu boo xam ne day ron laa fawq dit kawe usud na nga jubal. Fa arbaun ñeent minaa coom laral ixraam fa armal ga. Yafaluha boo xam ne da koy def man kaa xam ne xajja xaj na bi ihtiram ci wormal. Am na ñeent yoo xam ne ki armal moom la def muy yi muy bëgg a wax. Xaslun ak sangu bi ihraam yi ci armal ga yakun boo xam ne day nekk muttasil di aji jokk tajaruda muy lu ñu rafleel alal ma xiit ci la ñaw fam tasil na nga topp ndigal. Kon sangu nga ci armal day jokkul ak armal ga. Kon dangay sangu rek dem armal gi nga sol yére yoo xam ne nag day wuuteeg maam day maam yére yoo xam ne kenn du ko ñaw daal. Illaa bi lu lu may làmbaay lu may illaa bi lu may ak sol isaar ak làmbaay warida ak teraxlaa mooy loolu ñuy sol. Mislahuma seen kem ñoom ñaar naxlaan mooy ñaari dàll raafiq boo xam ne day yéeg man kaa xam ne xadaa jum na. Rabiatu arba ak ñeenteel ñeent yi xindal aw fi fa imam aw fi rade yàlla gërëm anu coom man kaa xam ne anaara leer na jëw fi sama xol. Talbiyatun mooy labbeek jaalibatun aji bijj ajri ñeel yool fi sunnatil mushafa yi ci sunnas kun ramm ko almubarrik aji baax ci xale yàlla na jaam nekk ñoom afdalu salaat gën ci julli wasalaam ak xéewal jàmm fi ali ci waa këram wasaabi ak i saabam alxurra ñeeri way sang alkiraam ñeeri way tedd. Wali tawaaf ñeel la wër kaaba arbaa ñeent mi naa ci moom toxadd boo xam ne def na ko lim machine dox wa xublatun ak foon bi fami ci gémmiñ ci aw bi yedd wala ci loxo yi ramlu rijaal ak dox mu góor ñi doxu góor ñi fi talaata awwala ci ñett yu njëkk yi suma du'a topp ñaan fi tawaaf ci wër kaaba yan jëli boo xam ne day feeñ. Waaw, doxu góor ñi maanaam comme tey jii bu fekkee naa dox Safa Marwa bu ba waaj yegg Safa, waaw, bu dee góor ñi ñett yi dañoo bëgg ñoom ñu koy dox. Waaw, bu ñett yi maam ñu koy dox buñ yeggee ba fee Ah, bu ñuy wër tamit dañuy ñaanaale. Wa arbaxu ñeent li sax ñeel dox xublatul xajri, fooñu foonu dojo ak dox gee dox di foon dojo. Bu fekkee loolu mënoo ko, nga dox wër ko noonu rek. Ida foofee mina masjid ci jàkka ji li sofa ñeel safa zahar boo xam ne feeñ na. Thaniyatu arbax ak ñeenteelu ñeent yi xindal qudwati fa jéego ba suudo mooy ak yéegam bayna safa diggante safa wal marwa ak marwa. Ñeenteelu ñeent yi mooy bu fekkee mën nga dox yéeg ci kaw safa nga def ko, bu fekkee mënoo ko danga dox ba safa rek départ demaat ba ci marwa, départ demaat ba safa ba mu mat juróom-ñaar. Wa sur'at rijaal doxum gaaw góor ña fi batni masil ci batni masil. Thalithatu arbaa ak ñetteelu ñeent ya fii qawli nabi ci wax aji xel ji. Kon tey jii su fekkee da ngaa dugg jógee safa ba dem ba ci marwa, bala ngaa yegg marwa am na fi ñu naan batni masil, foofu da ngay gaawal dox gi, dañoo bëgg nga gaawal dox gi. Boo demaatee ba ci safa tamit nga gaawalaat dox gi. Suma taraabi'atuha topp ñeenteel gi duna farlu ci lu njumte. Du'aa'uhu mooy ak ñaanam fawqahuma seen kaw ñoom ñaar bi xeyri xadd ci lu dul ak limite. Nee na su fekkee daa dem ba ci safa, boo mënee yéeg ci safa nga yéeg ñaan, soo yéegaate ci marwa nga yéeg safa, nga yéegaat ci marwa, nga boo yéegaate ci marwa nga ñaanat. Kon ñaan gi foofu tëkkuñ ko fenn, loo fa ñaan rek baax na. Xaatimatu lii ak mottali la. Ruuyee net def na xan xayril baraay ci jël ci ngën gi mbindeef anaman nag nga xam ne yaqul day wax ba'da taharati ginnaaw làpp fi la ci li feeñ. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaw, lil aaxir ba ci mujj ga. Ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mooy boo jàppee pare nga wax loolu. Mu ne kooku tuftaxu des na ko ubbil ida foofee abwaabu jannatin buntu àjjana yi laxoo ñeel ko liyan fudaa ngir mu woy min ay hinna shaa waxtu mu ko soobee yadxulu mu dugg. Walakin wante xalfahum seen ginnaaw fi zamani fatihi mi nekk ci jamonoy ubbi ga injala boo xam ne feeñ na. Mu ne koo xam dafa jàpp ne wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, def na ko ubbi buntu juróom-ñetti buntu ci àjjana yépp, bu ko ci neex mu dugg ko. Waaw. Shakara sant na rabbahu borom ba ilaahu buur bi Ahmadu ak sant. Wala sa yenu wala sa yan xu da dañ adan ak lor aw kamada wala ak njàqare. Shakara sant na rabbahu borom àlla mu shafe ci aji ramm ji ale Yàlla jaam nekk ci wa xayru salawaat anfa yi gën ci julli, xayru salawaat gën gi xéewal al anfa aji njariñ. Minu ci moom ishtara dañuy jëndee albaaxi aji des di mabiixan am njaay maa kasat dit ak firi wala si yanuhu te deesu dañ shaqa an ak texede aw xamada wala ak cant.